Waaye laaj kayit gi ñu jox la ko nga wër nit ñi mbaam tuguli tuguli leen laaj leen addiya. Waaw, te fekk na addiya képp ku koy laaj di ko lekk boo ñaanee Yàlla du nangu. Kooku Cheikh wax na ko. Cheikh nee na kuy lekk addiya nee na boo ñaanee Yàlla du nangu, nee na rawatina nag addiyal buur. Ñu ni ko lu tax nga tere ko te yonent bi moom daganaloon na ko? Mu ni waa parce que ca jamono yonent bi addiya la woon, mais léegi ger la. Waaw, te dégg naa Serigne Babacar Sy radiyallahu anhu dina koy faral di wax, nee na addiya bu ko soxla jiitoo ger la, bu ca soxla toppee ger la. Waaw, te moo bari nag. Waaw, moom kay dañuy ñëw dee la, waaw man de sëriñ bi dama amoon lu ma yitteel fii nangama nangam, ma bëggoon nga dimbale ma ci, nga ni waa baax na, bu ma jegee dinaa seeti gouverneur wala ma seeti préfet waxtaan ceeg moom, ñu làmb poche génn jox la, ger la. Waaw, bëgg nga gaaw ca xidma ba moo tax. Waaw, wala ñu jox la ko ba noppi dog laa wax seen soxla. Te booba li ci yokkoon a tukkal àdduna bi, Sénégalais yi ñu ngi ko roye woon ci naaru gànnaar yi, parce que naaru gànnaar dañu bëgg xaalis. Waaw, bëgg xaalis tabarkalla tabarkalla, ñëw mystifier nit ñëpp, surtout côté Ndar, topp leen ba fu ñu seen shérif rek wat. Waaw, dinaay faral di wax ni ku xàmmee boo demee ci réewu arab yi ba ñëw, boo gisee ñi ñuy màggale yenn gan yi fay jóge di leen jox maqaama yonent bi sax, nee na da ngay xam ni Sénégal ba nëga ni am na lu ñu démystifié gul. Parce que xam nga niroog der yonent bi taxul ñu war laa jox maqaama yonent bi.